Loi ayca.
Xam nga li ma ci bëgg a relever rek, xam mooy lan? Gis nga, su doon ni dañ ko def fii la ñuy toog wax ko, mais xam nga liy dëgg mooy ñu bañ a jaawale ak jaxase loo xamante ni bokkul te dafa ne fàng ñëpp mën cee teg seen bët.
Mooy lan ak lan?
Mooy ni ci coow lii ak li yóbbu Bah Diakhaté fa mu ne, nañ ci keccet Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolooy dëgg. Parce que gis nga ñuy wax naan way première victime, première nangam ci.
Détenu politique. Loolu laay bañ a dégg.
Non, dafa am journée manipulateur.
Su amoon Su amoon dañ koy wax.
Waaw. Dëgg la.
Mais amul. Ak ku ko mën a bind. Gis naa ñuy woowee ay journalistes yu ñu respecté, mais loolu ñu wax amut.
Dindi respect bi.
Wérut. Non, man maa leen respecté.
Waaw, mais dafa am ñoo xam ne bu fa tolloo, respect bi ngay dindi teg ko ne.
Waaw, moo tax ma ne la keccet loolu.
Tigi.
Dañ ko tegee ne la loolu amut. Li am ñu xam ko mooy procureur de la République moo autosaisir ci mbir mi. Beneen signal bi mooy le fait que kii di Ousmane Diagne moom la ñu tabb def ko ministre de la Justice. Parce que am na loo xam te ne way la woon fii ci réew mi, ñu bëgg a tàggoog loolu. Maintenant nag ñu ngi xaar réforme yi comme yeggaguñ ci. Mooy yi ñu doon wax ay cordon ombilical yi ñu war a dagg ak yooyu, ñu ngi leen ciy xaar. Annoncé nañ ko nag, dinañ ci yegg. On verra suñ ci yeggee dëppale ak lu ñu waxoon démb amut. Fii la ñuy toog ne amut, mais ba fii amul dara lu ñuy wax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fi ñu ci toll nii. Suñ ci yëgoon luy nuru ni seen loxoom ca wala nangam luy nuru justice ñu wax ko. Moo tax c'est fondamental ñu des ci loolu. Man nangu naa adversité comme ni ma ko yàgg waxee, mais ci kaw dëgg, c'est-à-dire loo xamante ne amut bu ko défendre. Yàlla xam na ni musuma déglu benn live Bah Diakhaté.
Kon ñoo yem.
Alxuraanu karim.
Xanaa coupure yi nga xam ne mënoo ko bañ. TikTok boo defee da ngay gis.
Mais dama ne moom laa lay expliquer sànq, damay déglu mbém beneen séquence Babacar Fall, je crois, su ma juumul.
Bariwuñu moo tax partage bi du kii. Xam nga ñoom bariwuñu.
Waaye
Paasan.
Minoritaire.
Ma ne.
Bariwuñu moo tax partage bi du kii.
Barewuñu. Barewuñu.
Force restera à la loi de.
Soxor nañu, néewle nañu.
Moo tax ma ni dafa am benn séquence boo xam te ne maa ngi gis Babacar Fall di ko dugal, mosuma woon xam ne sax loolu am na.
Excuse-moi Pape Ousmane ayca.
Muy teg yi nga xamante ni saa da ko doon wax ci moom. Mais c'est-à-dire mooy li ma doon wax démb fii. Gis nga saaga yii ñuy dégg nii ci pénc mi ak xas yii, wax ju ñaaw yii, gis nga bu ñu xeexut ba jëlee ko ci pénc mi, dina jur musiba baaba kumba boo xam te ne duñ ko fekkee ci réew mi, ndax am na ñoo xam te ne duñ ko nangooti. Moo tax foofu la ñuy interpeller. Gis nga comme li procureur de la République def, warul yem rek ci ñi ñu xam am tur. On doit pouvoir protéger honorabilité nit ñi ak fu ñu mënti toll. Amul ay honorabilité à géométrie variable.
Variable,
Muy yow, muy man, ku mu mënti doon ci réew mi, ku ne bëggoo ci pénc mi ñuy teg sa der loo xamante ne même bu amoon sax warut, parce que intéressé wu nit ñi sa dund. À fortiori lépp tegu ci ay nar ak i kàcc, ay sos yu tegu ci dëgg, ñu bàyyi ko muy wéy noonu, te kooku muy ay njaboot. Xam nañu damm-damm yi ci am ci wax as gor benn baat boo xamante ne nekkul dëgg ni muy def ci moom. Su dee ne gor na, am na ñoo xamante ne dem na, dañuy dem ba sax dañuy bëgg a xaru, duñ bëgg a toogat. Mais loolu ma ne la, ku ko def cheval de bataille, def ko xeex, di nga ci fekk ñëpp ànd ca yow, parce que dafa am lu mu tàmbalee jur ci ay jëye ci réew mi loo xam ne dañ ko war a stopper. Te ki kenn amul pouvoir boobu ku mooy le ministre de la Justice, ndax mu épargne ñu sax li may mun a busa doon wax barki Dembo Ndiaye, te mun a comprendre frustration, donte li muy wax nag dara expliqué wu ko. Ne duñ nangoo ci ku ñu saaga, ku ñu ko def danañ la fekk fa nga ne fajal ko suñu bopp. Balaa ñu fay yegg nag, dañoo am ñoo xamante ne loolu moo war a doon seen liggéey, di fajal gor ñi. Lépp loo xam te nit mu ngi koy wax te tegoo ko ci dëgg, ñu woo la comme ni nga ko waxee nii, teg la ci yoon ak koo mënti doon, parce que lim ñuy dimbali mooy au moins sax définitivement ñu génn ci carcan wu débat yi nga xam dafay polluer suñu atmosphère. Pour nit ñi dañoo yaakaar ne des fois ñun bu ñu aborder yenn questions yi sax neex nañu. Il arrive nga am question yu la soof, yoo bëgg sax wax, loo bëggul sax parce que amul la benn njëriñ en
Te mënoo cee ñàkk wax.
Tu fais ton rôle, sa liggéey ngay def.
réalité. Benn njëriñ du la ko amal.
Ku nekk di
Leen
Amul benn plus-value bu mu lay yokkal.
la Yàlla nattu.
Il faut que nit ñi xam ne des fois sax
Leen de dinaa leen ko wax.
Léeg-léeg nga laaj nit loo xam ne yaa ko gën a xam tontu bi, mais tu es obligé de lui demander.
yëg-yëg yi sens, mais justement, mais parce que ci penc mi la.
Noonu nga mel.
Parce que liñ ciy wax ñun, liñ ci intéressé sax mooy lan? Buñ ci waxee ba def constat yi, mooy nu ñuy def ba éviter ko. Lan mooy les grands enseignements yi ñu ciy jàngee? Buñ paree jàll jaar ci leneen. Mais man dama jàpp ni cette question là amul kenn ku ci ëpp responsabilité, maanaam département de la justice. Benn beneen bi, il faut que nit ñi xam ni changement dëgg dafa am. Nekkul parce que tey sites yi bare nañ, waxukaay yi bare nañ, am nga possibilité sax def sa live wala toog fu la neex nga xool Ngoné Saliou Diop, parce que tout simplement am nga intention nuire ko, wax lu la neex ci moom ba géex dem tëddi nelaw. Dara du la ci fekk.
Loolu moo fi amoon.
Loolu dama ni à tous les niveaux dafa war jeex. Moo tax li Seydi Gassama di wax, certes alerte la ci moom, mais damaa jàpp ni depuis bi nguur gi ñëwee ba léegi, li ñuy doxee dafa uute lool ak li fi daan am. Moo tax ma jàpp ni gëw ma ni lu mel noonu dina am. Ñuy xaar nag réforme en profondeur yi ñuy xaar.
Oui.
Mooy tey, c'est vrai, ministère de la justice, ki ko jiite kenn xamale ko benn entité politique. Ñi mu bokkal liggéey bi xam ko démb ak barki démb ñooy seede ci moom ni teg nañu kak, maanaam ka ko mate ca place am. Ñu koy xaar ci wàllu ba nga xam te ne cordon ombilical yi fi ñu ko war a daggee ñu daggal ko. Ñu am nag un vrai procureur de la République nga xamante ne askan wee koy tax a jóg.
Il est temps.
Duñu ko xaar di ko fàttali ay waxam. Li muy war a autosaisir ci réew mi dafa bëri yoo xamante ne mënoon nañ ci dimbali ci yu bëri ñu régler ko. De telle sorte que amul kenn koo xamante ne di nga ñemeeti yëkkati ay kàddu yoo xamante ne waru nga koy teg ci ay kilifa wala nga koy teg ci ay nit ñoo xamante ne waru, et que vivement ñu am ay débats yu civilisés. Man j'ai même compris que ñu dem ci ay thématiques yoo xamante ne au moins mën a challenge, mais di ñëw di wax yoo xamante ni à la
ñenn ñi Mooy li nga wax, léeg-léeg nga laaj sax loo xam ne xam nga ko, wala léeg-léeg nga wax loo xam ne donte bëggoo ci woon wax, mais situation bi mooy obligé ba nga mun ci wax.
T'es un journaliste.
Wala nga wax Xam nga amul ñun xaaj ak seet wala lii la ñu war a waxtaane wala lii la ñu waxtaane.
question yëpp nga war a poser.
Waaye xam nga tamit lenn am na, mooy fàtte mënu fee xaj noonu noonu, parce que mu am, nous sommes pas amnésiques. Ñoom ñii tey jii ñuy toppee yenn mbir yi, ñoom def nañ fi lu ne. C'est pas pour leur charger, waaye yéen ñii ak ñeneen ñi seetaan ñëpp ay témoins lañu. Ñoom dañ daan toog seen ay page Facebook, am ay nit yoo xam ñoom ñoo leen doon jàppalu. Ñoom police lañu wala gendarmerie lañu wala ay SG lañu, toog bind nit. Moom mii ba Jaxate mii nga xam ne day liggéey ak Anita Diop, wax naa ko ne ko bu fekkee ne lii ma la wax du dëgg, fi ñu la yóbbu yóbbu ma fa. Say transaction yi ñu la doon fay ci élection yi pour ngeen activer ay réseau di joxe ay 200 000, 300 000, bindal li, defal lii, bu fekkee du dëgg demal nga porter plainte pour diffamation, dëkk bi am na yoon, n'est-ce pas? Ñu toog ñoom ku ñu bindal seen Facebook tey, bu subaa police débarque ñëw jël si la. Nga fekk ay nit yoo xam ne dañ leen fekk seen biir kër, fekk la ak sa biir njaboot, yëkkati la, jàpp la, yóbbu. Te ñee leen yóbbu amuñu preuve, parce que nit moo ñëw boole la wala mën a gis na la yow nga doon taal. Léegi tey ñoom ñoo bëgg wëlbatiku, ñu ne ñoom ñoo yeneen opposants yi, ñoom ñoo bëgg nekk les futurs opposants, mais seen opposition yëpp defuñu ko. Ji nga opposition day ànd ak ngor, day ànd ak dignité, ànd ak classe. Dafa am noo xam noonu ngay opposé wee. Opposition du fenal nit, du sosal nit, du toog parce que kii nii neexu la nga ne xaaral ma ñëw yàq ko. Moo xam fi nga koy awee sa ay plateforme yi nga xam da nga koy defee live, moo xam dafa am ñeen ñoo xam dañ leen di fay ne leen bindal leen, moo xam ñoo xam dañuy woote pour ne la.